Waaw Adama, gis nga de, koñ bi de sa waay nii la mujj mel. Kër gi daal ak mbedd mi yëpp daal nii la feese. Damaa fekk ma génn ci mbedd mi, waaye biir kër gi daal nii mbedd mi mel noonu la biir kër gi mel. Waaw, yaakaar naa affaire moom doy na waar. Lii moom mi ngi doog a am suñ koñ bi nii. C'est la première fois mi ngi door a am. Wax dëgg Yàlla, su ma saan taw moom, su tawee pare rek daanaka ndox mi da ngay daal di mën a day daal di dem, waaye bii moom ni mu mel nii mi ngi doog a am moom. Waaw, nii daal la mel, fees del, dañoo mujj génn nii sax. Waaw, doy na waar lool.
Ñu siyaar bu baax waa quartier Mame Diarra moom ñëpp a sonn, suñu jigéen ñi sonn nañu lool. Ñun duñu ñoo seetaan, duñu bokk ci dëkk bi, duñu limaale, duñu def dara. Quartier Mame Diarra moom daa bokk ci Touba, te quartier yi fi jiitu nag ci la bokk. Ngiraay leen di ñapp ñappee nii, quartier Mame Diarra ko mag fuuf, dëkk ko fi fuuf, ay néew doole dong fi ne. Quartier bi daal barki dem ba léegi dañoo sonn, génn nañ, suñu njaboot bi sonn nañ, bari dañoo seetaan daal. Ñun daal bokk ci dëkk bi, kenn duñu limaale dara. Ndox mi nag caaxaan da ko fee jëliwul, caaxaan jëliwu ko fi de. Ay machine yu ñuy indil bu ngeen ñu bëggee dimbali, lekk ñu naan ñu demuñu fenn. Waaw, lekk ñu naan ñu demuñu fenn, defuñu dara. Ku ñu mën a dimbali nag ñu dimbali. Suñu jigéen ñi sonn nañ, suñu ndaw ñi sonn nañ, jàmm ñu defuñu dara. Nañu dimbali nag. Waaw, ndox mi caaxaan jëliwu ko fi, nañu indi ay machine. Ñun ñëpp ñu seetaan, kenn dégguñu fenn.
Maanaam moo fi mën a jëlee ndox mi?
Ah, mi ngi nii, ndox maa ngi nii rek.
Waaw.
Ñun sonn nañ torop. Mënuñu ko defati benn activité. Sonn nañ. Suñ ñëpp a taxaw. Ah, borom kër yi xëyatuñu, ñu ngi toog. Suñu njaboot yi ñëpp a génn. Suñu kër yi, suñu bagage yi yàqu. Xoolal kër gi ni mu def.
Lan ngeen yaakaar ni moo fi mën a jëlee ndox mi?
Ah, maire. Touba dañuy laajte ñun ba xam am na maire. Ndax sëñ bi moom mi ngi def li mu man, mi ngi dimbale ñëpp, yërëm na ñëpp. Mais ñun dañuy laajte ba xam ñun ci dëkk bi la ñu dëkk wala ci Touba la ñu bokk wala bokkuñu ci Touba. Ndax sonn nañ. 3 fan nga tegale ko, da ngay dem di tëraani, amoo foo tëdd. Ah, say njaboot tasaaroo, ñii tasaaroo jëm fii, kenn mënul def dara. Sonn nañ ba fa sonn yam daal, sëñ bi, boo bëggee dégg dëgg, sonn nañ trop. Maire bi vraiment war nañoo dimbale, indi ñu ay machine pompe, ndax lii pompe rek moo ko fi mën a jële. Ndox mi demul fenn tamit ñëw.
Ndox mi sama lal dañ koo aj ca kaw, moo nga xamee ni bu ma cëppalee samay tànk, ndox mi mi ngi sëpp ci biir ndox mi. Xale yi daanaka amuñu fu ñu aw. Te dafa mel ni ñun fii ci quartier Mame Diarra ci yoonu Darou Rahman, dafa mel ni ñun bokkuñu ci dëkk bi. Dégg nga, kilifa yi war nañoo ñëw saytu xool quartier Mame Diarra, ndax ñëpp am na ñoo xam ne ñu génn nañ, ñi ci def seeni bagage mënuñoo génn ndax dafa lab ci biir ndox mi. Kon nag li ma bëgg, maanaam buñ ci bokkee ci dëkk bii muy Touba, nañ xam ne bokk nañ ci. Bu fekkee bokkuñu quartier Mame Diarra, damaa yaakaaroon ne mooy ndoyu dëkk bi. Kon nag dañoo war a lépp lu ñuy def ñu boole ci quartier Mame Diarra. Gisuñu kenn nag ku ñuy kaasale. Man nag damaa nekk mag, mënumaa dem, mënumaa dikk. Waaye li ma li wérte woon lenn loo xam ne lu ñuy yëkkati di ko naan am, gisuma ko fii ci quartier Mame Diarra bi. Deuxièmement ba pourtant de bu ñuy woote ji ay oto la ñuy fat jëm Mbàkke wala fu ñu mën a dem. Yow ki nga xam ne ni mooy président bi muy Diomaye, ñu ngi la koy diis kat, ndax fii kat gisuñu fi benn machine bu fi taxaw, gisuñu fi benn pompe, dégg nga, lenn loo xamee ne te xale yu góor yi de am nañ Pastef, bu dee woote rek kenn dàqalu leen ko, te yow lañ wooteel. Kon nag damaa yaakaaroon ne loolu bu da amee, ndox bu amee, war nañ cee boori quartier Mame Diarra, waaye du lenn. Fii ci Touba nag, nga xam ne kilifa yi nga xam ne ni ñoo nekk fii ci Touba, jaadu na quartier Mame Diarra ñu di ko saytu, bokk ci Ngiraaneen, ñu di ko ñëw di ko saytu, ndax buñ amee jafe-jafe war nañoo ñëw xool ñu sax, buñ ñu defalu dara xool ñu bokk. Waaye xam nga ne wax dëgg Yàlla, jaboot joo xam ne mënoo dem, mënoo dikk, ñu taxaw fii kenn koo xam ne nii kenn ku ñuy kaasale gisuñu ko. Wax dëgg Yàlla loolu.
Nuyu naa ñëpp, sant naa ñëpp, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex. Waaye ñun sonn nañ ci ndox mi. Tax yi nag gis nga nii suñu xale yaa ngi nii ba fan yëpp dañuy ŋàpp, ñii di boot, amuñu fenn fuñ toogee, amuñu fenn fuñ toog. Xam nga ne lii neexut ci jaboot. Góor ak jigéen ñëppay bokk benn néeg, jëkkër yaag jabar yaag góor yaag ñëpp. Loolu neexut. Nañ ñu dimbale ci koñ bi, nañ ñu dimbale, buñ ñu dimbalee kat moom gën a baax.
Gis nga ko ni man maa sonn naa, sonn nañ torop. Ko ni may def ak sama yet nii. Mënuma dara, xaw ma fenn fu may aw.
Waaw, loolu Nañ ñu dimbale rek doyut.
dañ maa jàppoo bi may génn. Nañ ñu dimbale doyut. Lépp a tuur. Ak suñ bagage, suñ yëpp yàqu na.
Jàppale ci koñ bi.
Sëñ Bass Abdou Khadre lañ na mooy porte-parole.
Kër nga koy defee, waaye di génn di tasaare sa njaboot. Sooy togg sa néeg ngay toggee, boo paree toog sa kaw lal di lekk. Ah, say njaboot da nga leen di tasaare fu ne nga yóbbu leen fa. Sëñ Bass Abdou Khadre nañu seet si ñun, bu dee Touba am na maire de, ñun xamuñu ko, waa quartier Mame Diarra.
Waa quartier maire bi, ndax dañoo sonn.
ndax sonn nañu Suñu xale yi biir yi di daw,